Parce que Ousmane àgg na ci foo xam ne ci secret ci Sénégal, suñu ko bàyyee mu continuer di wax te kenn génnul dindi ay waxam, jéem koo weddi, jéem koo wan ne yow yaa gën a yées ñëpp, fa mu jëm a gaay du baax. D'ailleurs nag ñoom ñëpp li ñuy def baaxul, mais daa am ko tane.
Day am ku tane.
Day am ko tane. Ñi tane mooy ñiy tontu, parce que Ousmane dafa jaar ak fii waa kër Macky Sall di diviser fausse nouvelle. Man kay li ma jaaxal, réew mi xanaa amul justice? Man loolu kese moo ma jaaxal.
C'est ça.
Ndax munoo bàyyi ay nit di dugg ci secret d'état di wax loo xam ne du dëgg, ñemewoo leen a jàpp. Alors bu Sen TV di def grande gueule, yaa nga jattu ca buntu ba yor say ordinateur di xaar loo dagg ba convoqué nit ñi.
Ah oui, c'est normal.
C'est-à-dire am na ñoo ñeme, am ñoo ñemewul. Ousmane Sonko moom, c'est-à-dire kenn ñemewu ko léegi. Suñu xoolee mbir mi mooy Ousmane Sonko kenn ñemewu ko, benn procureur ñemewul Ousmane Sonko.
Day def li ko neex.
Ñëpp a ko ragal.
Te muy dëgg.
Flagrant sax.
Ñun nag lañ yàpp.
C'est ça.
Ñun moom amuñu bàjjen.
Moo tax Moo tax ku ma nar a jàpp moom.
looy wax da nga koy xool. Ousmane xoolul ci li muy wax dara.
Ku ma nar a jël si moom. Ah.
Man en tant que man ñu nommé ma procureur de la République, dañ may dàq, waaye du ma nangu lii Ousmane Sonko def di am ci réew moo xam ne man lañ ne man maa ngi war a observer réew mi. Loolu du ma ko nangu man. Loolu man boog, loolu man la engagé, man du ma nangu loolu.
Muy dëgg de.
Te xale bu sëqat nga yenu dugal ci kaso ba. Jigéen bu taxaw fee sax wax waxal ñagas nga ne ko discours contraire de bonne mœurs, un mois de prison ferme. Ousmane di dugg ci secret d'état loo xam dañoo interdit ko ci wax. Am na fonds yoo xam ne dañ ko tuddee lan? Fonds secret.
Toujours secret d'état.
Nga dem luqati secret yi sànni ca mbeddam. Mel ni réew mi amul procureur, amu fii, wala daa am procureur benn côté.
Waaw, loolu.
Mooy bu ñuy sëqatee laay jàpp kee moom kenn du laal.
Procureur buy xoolee nii.
Waaw, kenn du laal. Li Ousmane wax nii, keneen ku ko waxul ku dul Ousmane Sonko tey opposé. Yeew nañ la dugal ca kaso ba ci démb daal.
Dina la entendre moom.
Mandat
Waa léegi mu am des beneen nit ku toog avoué détournement d'objectif bu leer naññ naññ naññ. Ousmane Sonko mooy deuxième personne bu ko def ci régime bi. Maïmouna Dièye première.
5 milliards yi.
Ousmane deuxième.
Te dara fekku leen ci.
Te pôle finance nga ne di topp ay rapports yoo xam ne ay cabinet privé Daraame, cabinet El Hadj Lamine Gueye bi Daraame moo koy defar, ñu ne jàpp leen Pape Malick Ndour.
Dramé frère.
Ñii nag ne ñii ñoom ñoo wax seen gémmiñ, nga xam ne procureur si soxlawul muy wut benn rapport, day woolu rek téye. Kii moo wax ci gémmiñam di Maïmouna Dièye ne xaalis bi nga xam ne pour solidarité la, jox naa ko Almuday Pastef. Kii daan ne xaalis bi nga xam ne mi ngi waroon a jëm ci, te attention, xaw ma am Mor Ndiaye la, xaw ma ki jiite ONRAC nu mu tudd, xaw ma Mor Ndiaye la.
Mor Ndiaye, oui.
Mor Ndiaye magistrat la.
C'est un magistrat.
Dafa war a génn leeral oto yii Sonko di wax moo ko moo ñoom ñoo ko jaay wala jaayuñu ko ko.
Ñoom ñoo ko jaay.
Loolu dina génn.
Ñoo ko jaay.
Dafa war a génn leeral ko.
Parce que comme ni daas bi génnee dina génn.
Parce que mënuñu saisir ay oto jàmbur. État amul droit jënd oto yooyu.
Waaw, deuxième mai.
État leen rek la am droit ci oto yi, réquisitionné ko.
État du jënd deuxième.
Réquisitionné ko, yóbbu ko primature, loolu am nañ ci droit. Mais Ousmane nee na réquisitionné wuñ ko, dañ koo jënd. Mor Ndiaye mii nag, Jomaay ku war a lijjanti problème bi la. Problème mu Mor Ndiaye mii mooy nan la def ba Ousmane Sonko mën a jënd oto yooyu ci turu primature. Ay matricule yoo xam ne oto jàmbur la, dédouané jàmbur ñëw borom di jënd di jaay. Nga jël ko, kon oto yi am na plaque. Déjà am na turu borom. Te état nee nañ du jënd loolu.
Da koy tere.
Kon Mor Ndiaye mi nañu wax fan la jaar moo ko Ousmane Sonko bañ làqarte. Bu dee li Ousmane wax dëgg la, pour l'instant dinaa jox Mor Ndiaye bénéfice du doute pour l'instant wala présomption d'innocence. Ousmane nee na daal fa la jënd ci oto yi. Ci ñaata? 900 nangam millions.
110 millions.
Bu dee oto yi Mahmadan Sarr yoroon day.
Ëpp na ko.
Oto yi mu yor ne bu ci nekk bu ñu la ko jaayee 85 millions, dañ laa wàññil daanaka lépp lañ la teggil. Ñi gis oto yi nag laa wax, man dama kaa gis. Bu dee oto yi mu yoroon bu ñu la ko jaayee 85 millions, da ngay përier, da ngay xalangu.
Ndax da nga naan dafa yomb.
Tubaarkàlla. Mais bu dee moom la Ousmane jënd ay 34 millions, non, loolu du mu jënd. Loolu moom nañ non nañ xool leneen, loolu moom du jënd. Bu dee oto yooyu la, loolu du mu jënd. Te loolu nag ki ko war a leeral Mor Ndiaye nii la.
Wax ñu yan xeetu oto.
Sénégal nag daa bari ñoo xam ne dañu ne ci direction, Ousmane génn wax fa lu ne weng, ñu ne pat.
Ne pat, waaw, naa fekk.
Nii daas bi def nii baax na, yedduma ko de. Ni Yankhoba Diémé def démb, yeddatuma ko. Mimi tamit dootuma ci yedd kenn, parce que Ousmane bu ngeen di yedd nit ñi, ñin ñi ragal koo tontu, Ousmane dina booyal dëkk bi. Bu dee nag ku mu tuumaal nga génn ne ko la ngay wax du dëgg, tegal ko ci. Waaye nag man li ma jaaxal, Diomaye Faye Di tibb sunu xaalis di jox Sonko, nee na Sonko day def solidarité yee yaay te yor kees ci kër ga.
Boobu Sonko Diomaye, Diomaye Sonko.
Seetal ma ji jëf pendant temps bi ñu toog, fayoo aide à la presse, fayoo bourse étudiant, fayoo bourse familiale.
Fayoo bàjjenu gox yi.
Fayoo bàjjenu gox, fayoo sax chef de quartier yi nga xam ne Macky Sall daa leen jox mbaqus.
Chef de village.
Fayoo kenn, kenn, kenn.
Chef de village yi amuñ tuuti.
Privilège bu nit amoon dagg nga ko, yokkal ñu impôt, tegal ñu 1%, def lépp def nga ko.
Machine à café yeeg yëpp.
Ma yëpp nga ne même direction yi amul machine à café, amul dara. Ndeke temps boobu Ousmane a ngi rocceeku di dugg biir palais, Diomaye di tibb suñu xaalis di ko jox. Ousmane nee na day def solidarité. Ousmane kan la fi defal solidarité? Attan naa luyee ñetti maire nag ñu génn, ku ne naan Ousmane a ma faj. Ku ko wax du dëgg, ndax bu amoon bi mu fii ne ñu yëg.
Yaa ko fekk.
Bu amoon bi mu fiy nekk ñu koy yëg. Doo bàyyi bañ dàq nit, problème am, ngay doog a génn naan moo ma faj ak moo faj sama doom. Ousmane fajul kenn, fayul loyaas. Étudiants yi ne Ziguinchor.
Ku si wax kaa fay na la jox kayit rek.
Étudiants yi nekk Ziguinchor, barki démb bi ñu leen di génne fii, loyer fii la ñu fekk. Ousmane fayalu leen dërëm.
Waaw.
Bu doon solidarité boo yooyu ci gën a jekk te yàgg nañoo toll talaan ci mbedd yi, ñu leen di génne ñuy vidéo. Am na boo xam ne Doudou Ka moo leen fayaloon. Fii lépp dañu fee fekk. Kon Ousmane fan la doon dugal sunu xaalis? Waxuma laak nag Diomaye di ko jox sunu xaalis.
Man dama bëgg laajte leen.
Daa am baat boo xam ne nag dinaa ko àbb mon grand procureur Sylla. Dafa am ci accusation yu may dégg mu tudde ko association malfaiteur. Sylla moo koy wax, maa ngi koy nuyu. Borom pôle finance.
Président kenn mënu ko topp.
Waxuma président, boole ma ko ci. Su ma ko boolee dañ naan ma da offense.
Ah, offense la.
Procureur Sylla moom mooy wax association malfaiteur. Terme juridique la, mooy ay mbooloo yu ànd di defi ñaawteef.
Lëkkaloo.
Association de malfaiteurs.
Maanaam mbooloo yoo xam ne dañoo ànd, bu ko kenn moomale sa bopp nag, mbooloo moo xam ne dañoo ànd di defi ñaawteef, loolu la procureur tudde Sylla tuddee association malfaiteur. Xam nga moo ko tuddee. Waa léegi mbooloo mu ànd di jël alalu réew mi di ko noosee, moom nuñ tudd?
Association de malfaiteurs.
Ah, waxuma de, waaye bu fekkee ay mbooloo yu ànd defi ñaawteef, loolu la procureur Sylla ne mooy lan? Association malfaiteur. Waa léegi mbooloo mu ànd, buñ tëddee ba guddi, kii rocci tibb jox kii, kii tibb jox kee.
Parce que bu dee Bu dee man ak yow la, association de malfaiteurs la, mais bu dee ñële la.
ñu dem ba xulo. Moo tax ma laaj lii, moo tax ma teel a lijjanti ma ne.
Association de lijjanti sa bopp.
Voilà.
Léegi nag moo tax ma ne bu fekkee procureur Sylla, ay nit buñ àndee, Alassane lijjanti am finance dara, ma lijjanti am fa finance, suñ ñu jàppee defal ñu rapport daan ne association malfaiteur.
Malfaiteur.
Léegi may laajaat procureur Sylla, ay nit yoo xam ne buñ tëddee ba guddi rocceeku ji dem fii, kii jox kii solidarité, kii jox kee, kii jox kee, laajal leen ma Sylla ñooñu nuñ tudd.
C'est au sommet de l'État.
Waa léegi na ma Sylla jox tur, man nag du ma leen jox benn tur ñu may dugal, waaye nañ ma jox nuñ tudd, parce que sunu alalu réew mi moom, su ma déggee ñii liñ fi wax ci semaine bi, ma dañ ko doon fooye. Dégg-dégg boobu rek laa ci am. Bu ma déggee li ñu wax ci semaine bi yëpp, boo ko dajalee, maanaam sunu xaalis, c'est-à-dire que fañ ko waroon a yóbbu demu fa.
Léegi
Xaw ma nag fu mu dugg, Yàllaa ko xam de.
Léegi damay laajte ONRAD bi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la demee mu jëndee foofu li leen di oto yi. Yenn ci oto yi ñu baree bari jàpp nañ ne Mahamadan Sarr mooy borom. Moom naka la ñu mënee jaay ay oto yoo xamante ne daanaka moo ko moom te borom condamné Atte amagul.
Borom génnagul prison. Atte amagul.
Waaw.
Condamné Mën naa nekk.
Loolu c'est mën na ne. Parce que bu ñu lay topp, xam nga bu ñu lay topp ci blanchiment de capitaux, dañuy téye say bien.
Waaw, dañuy
Yi nga xam ne nag bu ñu ko fa téye mu yàqu.
Mu yàqu, dañ koy jaay.
Dañuy ñëw te duñ ko jaayee nii. Sonko wax ne du dëgg. Vente aux enchères.
Waaw, vente aux enchères foofu moom lañ koy
Au plus offrant.
Bu ñu ñëwee, ñu ne jaay nañ nangami oto, ñëpp bind, huissier yi bind, say avocat ñëpp bind nangam, ñu noté.
def. Waaw kay.
Suñu demee ba enquête bi jeex tàkk, defoo dara. Ñu dajale say xaalis, CDC lay dem. Ñu dajale say koppar ba mat.
Ñu jox la ko.
Delloo la. Bu dee daa am looy topp ak état yooyu, ngeen dóor dàqe. Lii lañ ci xam.
Waaw, loolu de laa ci xam man.
Te lii la war a dem. Waaye nag jël alali nit, attee gu ñu primature dem jënd.
Waaw, loolu
C'est la première fois maa ngi koy doog a dégg.
Loolu tax may laajte daal.
Moo tax sama laaj bi, ki jaay oto yeeg ki jënd oto yi, ndegam daal procureur Sylla moom mooy way way woowu laa bëgg mu wutal moo ñii aw way bu mu leen wayal.
May laajte daal.
Man nag du ma leen waxal benn wax. Moom bi nga xam ne mooy maître de poursuite na génn këyit daan may joxal ñii tur. Du ma leen jox tur nag ñu may jàpp, waaye am mbooloo muy ànd defi ñaawteef daal, am na nu leen Sylla tuddee. Mbooloo mu fi ànd nag jël alal réew mi di ko fooye, loolu ñaawteef la wala du ñaawteef? Ñaawteef la. Léegi nag dinaa wax procureur Sylla fu ma mën a lijjanteem numéro mu wutal leen tur woo xam ne moom laa leen di tuddee, parce que bëgguma leen a jox benn tur ñu may jàpp. Sunu alal daal, Alassane dem na 2 milliards, dem na daaw. Mimi nee na 1 milliard 700 dem na ren ak mbaqu si Jomaay doon joxe.
Ci suuf.
Ci suuf.
Te nag Mimi nañu jox wan kii nu mu tëdd sax ne Nangam par nangam la Diomaye doon jox, mu global ko, parce que nee na dem na benn, dem ñaar, dem ñett, dem ñeent.
Kayit bi.
Kon yàgg naa dem, te xam nga du dem Diomaye di ko jox ay 5 million ay ah ci li ma foog. Léegi nag nañu Mimi defal kii bi, table bi, ñu xam Sonko ñaata la ñu lekkal en attendant.
Ak yi Mimi yëgul.
Ak waaw, Mimi li mu juut a yëg moom. Nañu defal plan bi.
Ah, xoolal, am na yi Sonko jëli, waaye am na yi ko fekk këram.
Te xoolal Yankhoba Diémé li mu wax, lépp Yankhoba Diémé li mu wax, ni mu dawee yaram.
Loolu genre.
Nee na da daan dem, dem na ay yoonu yoon paan oto moom paan. Nee na muy am fierté naan ah, ministre bu yor oto ba mu paan lii de fi. Nee na da cee kontaanoon quoi, comme yor na oto di ko lijjanti, di ko làqati, pour moom mi ngi sakkanal. Nekk pendant ce temps Ousmane mu ngi 2 milliards daaw, 1 milliard 700 ren, booleeg li ko Jomaay di jox moom mu bàyyi leen.